Ñoom ñëpp kenn ku ne ñu jéem fa def dara, mais léegi réew mi avancé. Par la force dinañ lekk sunu mbirum dund.
Macha Allah.
Cere tamit ñu gën ko joxaat cëram, àqam ak yelleefam. Cere dafa am solo de.
Cere de sama classe bu ñu gisee tam xarit ba tam xarit.
Kër goo dugg, waaw, kër goo dugg boo fa toggee cere, ñun la ñun duñ lekk cere. Loolu tamit président war na cee wax.
Ah, mais tam forcé la nit ñi lekk cere.
Ah, président forcé cere, forcé nit ñi lekk cere par la force, doole mbaam,
Waaw, par la force. Man de sama
Lu tax ñu koy forcé nit ñi?
loolu de amul fenn.
mais loolu mooy dëgg.
Man mii di wax ak yow du ma lekk cere.
Xam nga li tax nit warta am mbañ?
Ah mais non, non, am na ñoo xamante ne dañu am problème estomac.
Non, du non, cere kay du def, cere kay du laal estomac.
Cere moo gën a baax ci yaram.
Cere kay du laal estomac.
Non, cere moo gën a baax ci yaram.
Cere cere non, loolu mbañ la rek.
Mais am na ñu
Loolu moom yaakaar naa fuuy la rek.
ah mais nag kaa ma xamal, mais nag gis nga yow Bada mi bu yoroon nguur gi du baax de.
Fuuy la rek, parce que tey jii xam nga li tax xam nga li tax mu nekk fuuy? Tey jii boo demoon ca daara ja tey jii, da nga fay lekk ay mbaxal yoo xamante ne boo ko danqee, boo ko dóoree ci miir bi day taxaw. Nga dem quartier armée, da nga fa lekk ay xeetu ceeb yoo xamante ne wow lay def koŋ, te da nga koy lekk par la force parce que loolu moo fa am. Kon am na ci xeetu mbañ yoo xamante ne fuuy la rek ak yabaate rek, mais du leneen.
Mais du fuuy, bëgg-bëgg la rek. Yow tey am na menu
Nit ki daal bada
Déedéet.
boo xam ne tey doo ko lekk.
Lan? Non, man lépp laay lekk.
Tey am na benn plat boo xam ne bëggoo ko.
Man plat yëpp laay lekk. Mbaxalu saalum, sombi gerte, ruy, fonde, lépp laay lekk.
Ah bon?
Maafe, suppu kànja, domodaa, man lépp laay lekk.
Lépp yow bañoo dara.
Bañu ma dara. Lekk ñàkk yeeg lépp laay lekk. Man loo ma jox bu ma xiifee lekk.
Jeexal na nag ngoon.
Mais dëgg laay wax, nit waroo bëri mbañ.
bada de mooy alkubeer magum tëj.
Ah,
En tout cas ñi ngi jaajëfal bu baax a baax Fama Kassé mi nga xamante ne rek
nan togg cere guddi yi ak fonde yi, di ndekkee fonde, wàññi mburu mi, di ndekkee fonde suba, di togg cere guddi.
bu ko defee bu ko def añ.
Waaw, añ bi ñu laal sax ceeb, ay laaxu bisaab ak yu yëpp, indiwaat cosaan.
Eh waay samba.
Mais loolu mooy dëgg, réew bu ñu bëggee mu avancer, il faut ñu delluwaat tuuti. Ah,
Loolu de nag xanaa junne war nañ ci mën añ reer ndékki añ waa
junni kay léegi am na nu muy demee kay, loolu bu ñu ko defee. Mais imagine cere ji nii, cere ji ñu koy bay tey jii, nga xam ne ñun Sénégal kenn dàqu ñoo bay dugub ci àdduna.
waaw. Ah ah.
Buñ ñu financé ñuy bay dugub, kër goo duggati, ah waaw, ñuy togg cere, mbaxalu saalum, mbaxalu gerte, yooyu yëpp dafa am solo.
Waaw, mën nañ bay dugub lool sax nag.
Te wàññi soos yi nag.
Am na solo moom.
Ah waaw, ah dëgg-dëgg vraiment nag man dëgg rek laay wax.
Capputeen. En tout cas ñu ngi jaajëfal bu baax a baax Fama Kassé mi nga xamante ne rek mu ngi ñuy bàyyi xel. Ñu ngi koy nuyu, du am contentement rek moom, macha Allah, saa su topp kaa commencé rek Fama Kassé. Alors mi ngi fi def ay commentaires yu am solo. Moustapha Diamé itam ñu ngi koy jaajëfal. Donc sëñ Bada mu baax mi ñu ngi koy Albourakh borom Sans Limite TV, ñaa ngi maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax sama waa ji Yves Faye Boubacar itam ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di am contentement bi nga xamante ne saa su nekk rek yéen a ngi topp seen émission bi nga xamante ne rek moom moo di topp kaa. Ñu ñëw ba tey naka ni tey nag la woon passation de service ci ki nga xamante ni moo jëm ci le ministre sortant, ki nga xam ne mooy Sidiki Kaba, nekkoon ex premier ministre bu Sénégal ci nguuru Macky Sall. Tey nag mu daal di jébbal lenge ki nga xamante ne mooy l'actuel premier ministre du Sénégal, mu di monsieur Ousmane Sonko. Alors nag mu nekkoon tey passation de service ak ñeneen ci yenn ministres yi, ku ci mel ne Jean Baptiste Tine moom ministre de la justice itam daal di nay jël lenge yi nag jamono gi ñuy wax ak yéen. Waaye ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko dafa yëkkati ay kàddu yu am solo, ay kàddu yu cant jëmale ko rek ci ki nga xamante ne moo di l'ex premier ministre di Sidiki Kaba. Nee na Sidiki Kaba il est ponctuel, donc da doon wëyal liggéeyam ni mu waree. C'est-à-dire que ci gàttal Ousmane Sonko dafa tagg ki nga xam ne moom moo di Sidiki Kaba. Ngoné.
Waaw, comme d'après loolu li ma gis moom, wax dëgg Yàlla, ni ko Ousmane Sonko waxee, xam nga passation de service moom ku ci nekk tey, wax dëgg Yàlla, ba mu fi nekkee moom Sidiki Kaba, wax dëgg Yàlla gisuñu dara ci par rapport ak ki nga xam ne moo fi njëkkoon a nekk, ci ay soi-disant cocktail molotov ak ay wax ak ay biis ak ay créer ay wax ak yëf.
Mhm. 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 Mhm.
Wax dëgg Yàlla nekk na def liggéeyam ni nga xamee ne noonu la waree, gis ñu ci dem wala man boo gisuma ci benn ñaawteef wala dara.
Mhm.
Ginnaaw nag passation de service la ñu wax, Ousmane Sonko mu génn abal ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko mu dirigé.
Mhm.
Dañuy ñaanalaat rek ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, Yàlla na yen bi gën a oyof ci kawam, moom lañ koy ñaanal ak képp ki nga xam ne yaa ci jël fonction rek ci nguuru Jomaay bi, ñu ngi lay ñaanal Yàlla yen bi gën a oyof sa kaw a kaw, loolu kese lañ lay ñaanal. Wax dëgg Yàlla ndax Ousmane Sonko jàmbaar la, soo xoolee moo xare mbir mi ba mu yegg si fii, moo ko fighting ba mu yegg si fii.
Mhm.
Te boo gisee mbooloo mi ak nit ñi nu ñu yaakaare woon day jël tabb kii tabb kii ay vengeance, ñu toog kii di fayu kee, kee di dóor kee, comme yëpp mbir mi pàccoo la, comme ni nga koy waxee ni ko sénégalais yëpp foogee woon.
Mhm.
Ousmane Sonko day toog ku mu doon jàppale mu woo la ñëw Samba mayaat may la xaalis jël kële dugal, jàppoon nga ci xeex bi kay ma jox la poste naa nga ma naan waaw di nguuru nguuruñu, parce que noonu la ko waxee, parce que liggéey la ñu bëgg.
Mhm. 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 Nee na nguuru wuñu. Mhm.
Moo tax dañ leen koy ñaanal Yàlla bu leen cat jiitu, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm ak xéwal ñu mën a liggéey teg ci réew mi ci yoon ba lépp loo xam ne moom lañ bëppet wala loolu lañ bëgg, Yàlla suñu boroom defal leen ko.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waaw.
Macha Allah.
Alors comme ni nga ko waxee, donc certes que nag neexawuloon ak ki nga xam ne mooy lekk président Macky Sall, waaye teewul xam na liggéeykat yi. Sëñ Bada, Ousmane Sonko yëkkati ay kàddu cant jëmale ko ci ki nga xamante ne moom moo di Sidiki Kaba, te ñëpp dañoo wax naan Sidiki Kaba dafa tàng. Sidiki Kaba mën nañ ne moom mooy Antoine Félix numéro 2 ak ni mu jegee woon Macky Sall. Ñu dem ba Macky Sall di jeexal phase terminale, mu daal di koy tabb premier ministre. Tey mu daal di def échange ci diggante ak moom ak Ousmane Sonko.
Waaw, loolu moo lay waneel dëggu Ousmane Sonko gi rek. Loolu moo lay waneel Ousmane Sonko moom amul parparloo. Maanaam comme ni ko Jomaay waxee woon rek, boo def ku def lu baax, donte ci nguuru Macky Sall nga bokk, dinañ taxaw tamit seedeel la ne diw mi dafa baax. Xam nga Sénégal moom li nu dañu boo amee fulla rek ñu ne maanaam da ngay mer. Li sëñ Abdoulaye doon wax ne maanaam su ma noppee ñu ne damaa mer, su ma waxee ñu ne day xuloo. Xam nga Sénégal moom moo mel noonu. Kon Sidiki Diabaté xëy na tàngul xol, tamit nekkul ku soxor, mais dafa am fulla rek, am personnalité ci boppam. Loolu moo tax sénégalais yi di ko classé foofu. Te it wax dëgg yàlla, fii mu nekk la ñëpp war a nekk, mooy buñ la joxee poste nga def ci fi la sénégalais yi doon xaar, mooy nga liggéey ba pare jub ba pare jubal. Loolu moom kon ñu ngi koy saluer ñun ñëpp, di ko wax bravo Sidiki Kaba, parce que Ousmane Sonko moom ñëpp xam na ne amul caaxaan, rawatina ci liggéey bi ñi nga xam te ne sénégalais ñu ngi ko dénk. Comme ku mu seedeel ne kii ku jub la, ku baax la rek, ku jub la, ku baax la. Kon Ñëpp ngi ciy kontaan waa, macha Allah.
Yaa ngi ci yoon bu baax. En tout cas am na solo.
Sàcc yi kay nan war a wax, sàcc yi moom nan gaaw ñëw, waaw, parce que gis nañ ci ñu bari ñu ngi doon am na
Mansour Faye moom delluwaat na OFNAC sax moom.
Waaw, moom xam nga moom ni mu def noonu rek la, dafa dégg woote jomaay bi, ndax jomaay da ne képp ku sàcc na nga ñëw déclarer li nga sàcc. Bu ko defee ñu compal la joxe la. Moom nga bu mu déggee wax ji te suba ga la dem. Moom dafa dégg wax ji, il est très intelligent. Léegi nag yàlla na ko yàlla defal jàmm rek, na joxe lépp. Bu joxee gaa yi compal ko, mu dem téye dellu ak njabootam, parce que gis nañ ko fi ak doomam ju jigéen jooju, ah, mu yor fi ay nag yu bëri yu kenn xamul. Mooy li ma doon wax ci seen entrepreneur yi, ñi war a jàppale, jàppale wuñ leen. Réew mi kumba am ndey la, kumba amul ndey. Kon donc moom teel naa dégg yëf yi ba nga xamante ne teel na dem. Alhamdulilah fa lillahi xam di Youssou Ndour mi nga xamante nii moo yor TFM war a fay impôt. Ah, ñëpp tey ji doon wax Youssou du dina fay ak du fay. Tey ji moom it war naa wax, parce que boobu léegi dégguñu mu wax Youssou maa jigéen. Boobu léegi dégguñu ko wax. Tey comme dafa doon wax di way Macky Sall naan man du ma combine bëre. Te yàlla def na ñaari booy yaa ngi fi, ñaari booy séeréer beeg joolaa bi. War na ñëw sëgg bëreeg ñoom nag. Wax dëgg yàlla foofu nañ koy xaar. Waaw, dafa war a ñëw bëre nag, dafa war a ñëw bëre combat bi nag. Wax dëgg yàlla, comme nee na du combine bëre daal, ñu ngi koy xaar foofu. Bu ko defee mu daal di wax, parce que li fi jot a xew yëpp bëri na. 2S taxaw na fi ne Youssou Ndour sàcc na ko signalam, Walfadjri taxaw na ne xaw ma Youssou Ndour sàcc na ko TFM, sàcc na ko fi nangam ak nangam yu kenn xamut. Donc yëpp ay leer la yoo xamante ne fi mu toll dañ ko war a dafa war a leer ak impôt yi yooyu yëpp ñoo ñu ko fi xaar. Mame Mbaye Niang, 94 milliards yi bëri na. Waaw, bari na trop loo xam te ne xaj na ci réew mi. Tey Buñ ko defoon ci mbay mi day baax loolu.
Faw mu dem.
Moom Mame Mbaye Niang moom yaakaar naa bu demee tamit ñu jëlee ko. Waaw, parce que flagrant délit dafa am yoo xam ne flagrant délit. Amadou Ba moom fonctionnaire milliardaire, il faut tamit ñu teel a wax ci affaire am. Loolu amul sax xaar, il faut ñu teel a wax. Waaw, ay Lat Diop bi nga xam ne dañ ko dénkoon LONASE, ñooñu il faut ñu taxaw seen i mbir. Joxoon ko fi Coupe d'Afrique bi, ñooñu ñëpp il faut ñu teel a wax seen mbir. Abdoulaye Mamadou Diallo, ñooñu ñoom ñëpp il faut ñu Alioune Sall.
En tout cas gars yi ñi ngi bàyyi xel bu baax a baax Lat Diop.
Alioune Sall mi nga xamante ni dégg naa ko muy wax keroog ci élection yi ne booy yi amuñu expérience, te yàlla dogal na booy yi amul expérience yooyu ñoo ko jiite tey. Mooy il faut mu ñëw def compte rendu yi. Moom it Alioune Sall ñu ngi koy xaar bu baax a baax a baax. Waaw, ñun ñëpp ñu ngi leen di xaar.
En tout cas liste bi nga kii na de.
Bari na, liste bi yaatu na, ñoom ñëpp ñu ngi leen di xaar de, waaw.
Yàlla baax na. Ba tey rek ñu xuus ci ki nga xamante ni moom moo di Juan Branco. Juan Branco nag nekkoon avocat.